Bismillah inna wali Yàlla. Asalaamaaleykum axul lamb, seen doomu day organe borom yéeni kaay mu ñëw indi leen suñu lamb mardi 4 août 2020. Gros titre nii la demee: Yékini dem na écurie Ndakaaru, ña ngay nelaw, 15 combats, 7 victoires, 8 défaites. Moom Lac de Guiers 2 moomee ténor kese la tëg bët de. Waaw, ñoom waa Tëngéej ñàkk nañ nag seen doom, ñàkk nañ champion bu mag a mag a mag di Papa Yade numéro 2. Gros titre yi noonu la demee. Troisième page, ñu dem fenêtre yi comme suñu lamb nu ngi koy defee saa su nekk. Ñu ne ñoom waa Jokkul ca Tëngéej ñàkk nañ seen doom de di Papa Yade numéro 2. Waaw, moom Matar Ndiaye de ménagère, ñu ne xaw ma kande, mais moom deew Papa Yade bi affecté na ko trop trop trop. Noonu la ko suñu lamb xamle. Ñoom waa suñu lamb ñi ngay présenté seen condoléances, ñi ngay jàlle famille ki nga xam ne ñoo di Papa Yade numéro 2. Quatrième page, ñu dem Lac de Guiers 2, le jato de la banlieue. Moom Lac de Guiers 2 moomee suñu lambay xam le ci moom, nee na Lac de Guiers 2 nag pari bu osé la def. Nee na ténor yi rek la tëg bët de kese, ténor yi rek la tëg bët, sinon du bëree. Ténor la bëgg bëreel pour wane boppam, jëflante ak ñoom. Dama naan sarax sa biir Thiès, wax ci Modou Anta bu Thiès, ambulance bu Thiès. Suñu lambay xam le ne ñoom ñooñee promoteur nag dañ leen fàtte de, doo dégg benn promoteur lim leen si seeni combinaison, muy Modou Anta bu Thiès di ambulance bu Thiès. Ñu ne nag seen biir dëkk nag ñoom ñoo fay burde, ñoo fay seef mbër musu faa teg tànk daan leen de, déedéet, ku fa ñëw defar nañ la bagage nga ñibbi dem xooli leneen. Cinquième page, ñu dem monde bu bare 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 bare, mbooloo bu bare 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 bare, nit ñu bare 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 ñoo ko gunge woon de. Waaw, ci dernière këram, ci këru dëggam, moom Papa Yade numéro 2. Ñu ne Tëngéej démb feesoon na del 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 del. Moom champion bi, ñu ne Rufisque ñàkk na ko de, waaye Rufisque nag delloo nañ ko njukkal de, delloo nañ ko njukkal, honoré nañ ko, hommage bu mag a mag lañ ko defal, ndax mbooloo bi fa teewoon ah jéggi na daya, macha Allah, te xel mun na dal ci moom. Gannaaw moom Papa Yade numéro 2, ñu ne moom wàññeekoo nag, ñu ne Tëngéej ñàkk na de, ñàkk na xale, ñàkk na ndaanaan, ñàkk na champion, ñoom waa Tëngéej ndeysaan. Sixième page, ñu dem moom cuuc ca Kaolack di ancien lutteur, mooy wax de, nee na lamb Kaolack dara doxu ci, dara tous doxu ci. Waaw, dañ ko war a xoolaan ndax ñi diriger lamb ji, est ce que ñoom ñi ngi def lu doxal li nga xam ne moo di lamb Kaolack. Septième page, ñu dem ñoom waa écurie Ndakaaru. Yékini dem na, écurie ba suux na, écurie baa ngay nelaw. Waaw, ñu ne gannaaw ba Yékini demee nag, ñoom waa écurie Ndakaaru ñu ngi ci 15 combats, 7 victoires la ñu am de, 8 défaites. Ñu ne nag doxul de, doxul, doxul dara. Moom anti bu Ndakaaru daa teg baraada kaas, moom Tonnerre 2 daa teg baraada kaas, moom Sibel daa teg baraada kaas. Ñu ne moom Koña 2 kese moo ci am ñaari combat de, benn victoire, benn défaite. Moom Kati Diop moomee di coach écurie Ndakaaru mooy wax de, nee na nag booy nañ xool ci Yékini, nañ xool ci Yékini, jéem a teg Yékini fa mu tegoon tànkam, booy jëm ko fa teg pour mën a réussir comme Yékini, mën a yóbbu écurie bi ca kaw. Jalgati lam, comme ni ñu koy defee saa su nekk, jalgati lam teg kan ak kan fa nekk: Eumeu Sène sot Sambay xon Bombardier le B52 de Mbour. Moom moo seen Eumeu Sène mooy xalaat ci xolam de, mu ne daanaat Bombardier mag la, jëlaat sama place ci lamb ji. Moom Bombardier ma ngay xalaat ci xelam ne xalaatuma daanu sama dernier combat ci lamb ji, Eumeu Sène du tegale ñaari yoon dima daan, du ma ko nangu. Yéen kaay yi papa ba tey di jàllawaat axlu lamb, di jàllawaat waa Tëngéej ku bokkoon si ñun, moom Papa Yade numéro 2, fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee. Li ñu gis dal na xel champion. Que la paradis soit ta dernière demeure, champion. Sa doom day organe moo fi jaaroon, dem na, wa salaam.